Aywa Dia, yéenekaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur ci mbiram Ousmane Sonko la daal di xëy, mbiram diffamation, procès ba contre Mame Mbaye Niang. Gis nga ko ak jeu de mots ya, Mame Mbaye gagnant face à Sonko. Mel ni kon Cour suprême dëggal na rek daan bi nga xamante ni cour d'appel defoon na ko Ousmane Sonko. Moom sax leader ex Pastef kon devient inéligible, maanaam ngir mu bokk ci élection mënul nekk, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi ñëw également ci contrôle parrainage ak ñaari soxna yi. Mi ngi noonu, Anta Babacar Ngom, moom mi nga xamante ni mi ngi reetaan ndax jàll na étape bu contrôle parrainage, wuute ak Aminata Touré. Gis nga ko, l'heure mimi ba tax na moom Aminata Touré sax dafa jàpp ni kon tricherie am na ca Conseil constitutionnel, ba tax na kon ala xam lay porte plainte muy X. Ñëw également rek ci li nga xamante ni moo xewoon jéyee ji ci feetu fin d'année faat yi ca Pikine la woon. Benn soxna boo xamante daal, gis nga ko rek, dañ koo faat, xooj ko. Sëñ Suma lan jiiñ na moom moo ko def, moom mi nga xamante ni kon ñoom nekkoon nan fulaar bi nga xamante ni kon moom la ko xojee doon fekk deret. Mbiram viol nag fi mu toll établir agoon ko. Am na ay kàddu yoo xamante tamit moom sëñ bi nga xamante ni mooy le suspect yëkkati na ko ci biir yéenekaay bi ak enquête ñu wax tamit. Gis nga ko, mi ngi nii, muy policier bi nga xamante ni amul yaakaar, mi ngi brandir nag benn téléphone, dañuy digitaliser li nga xamante rek mooy contravention yi sa classe yi nga xamante ni li ngeen di violer code de la route bari na faat yi. Léegi nag waaw, li ngay violer code de la route.
Damay violer code de la route.
Waaw, ba tax na kon fi mu toll léegi amatul këyit ak këyit ndax corruption beeg yu ni mel la gars yi di xeex, ba tax na kon Voilà, dina fi jëlee.
Am na solo.
Et puis tamit waajaa ngi nii, moom mi nga xamante ne mooy Thierno Cissé, moom mi ngi candidat la. Moom nag démb dafa yóbbu ay parrain yoo xamante ne ay faux député ñoo ko parrainé, ak tamit chèque boo xamante dara baaxu ci, ab informaticien la, musta milité ci parti, mi ngi assumer lépp. Et puis tamit recette des champions pour garder le trophée jëm kon ci équipe nationale bu Sénégal.
Ay Chérif nag muy gaaw, 7 6h57, enquête.
Enquête daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy Ousmane Sonko hors course, jàpp na ni kon mënut a bokk ci élection yi. Chambre pénale bu Cour suprême kon confirmé na démb li nga xamante ni mooy condamnation bu Ousmane Sonko. Pastef kon pare na Habib Sy et met en difficulté ki nga xamante ni moom mooy Diomaye Faye.
Aywa, Le Quotidien.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci contrôle parrainage. Gis nga ko rek, destin en sursis ci ñi nga xamante ni kon doona war a repassé waat ngir complété. Bokk na ci Bassirou Diomaye Faye, Aminata Touré, Abdoul Mbaye bloqué par les doublons. Anta Babacar Ngom, gis nga ko, gagné na son pari buñ sukkandikoo ci journal bi. Thierno Cissé moom daal dinañ koy arrêté rek pour faux parrainage.
Aywa, ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil moom daal di ñëwaat ci Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2023. Les Lions, gis nga ko rek, ñu ngi échauffé bu baax a baax. Mot d'ordre bi mooy gagné CAN bi. Ñu démb entraîné nañ 22 lions sur 26 présents hier au stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Gis nga ko rek, cinquième séance d'entraînement. Wàllu politique ak Ousmane Sonko, dogal Cour suprême bi, yéenekaay bi di Le Soleil ñëw na ci.
Aywa, Libé.
Libé daal di ñëwaat rek ci nga xamante ni mooy Thierno Cissé, mooy candidat bi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci loxoy Division des investigations criminelles. Je voulais être candidat à tout prix, bokk moom moo ko jaral rek li nga xamante ni mooy li mu def. Moom am na 53 ans, candidat indépendant la. Démb kon dafa ñëw ak 13 faux députés ci Conseil constitutionnel face aux enquêteurs yu Division des investigations criminelles. Moom informaticien de profession bi assumé na, gis nga ko rek, nee na daal dina répondre de ses actes. Chèque 3 30 millions bi nga xamante tamit déposé na ko caisse de dépôt et de consignation, gis nga ko, ba demee ci compte bis ba fekkoon fa dara. Moom Thierno, gis nga ko, placé nañ ko en garde à vue pour confection de faux parrainage, mais aussi faux et usage de faux en écriture publique. Dinañ ñëwaat ci ñoom Anta Babacar Ngom, Ousmane Sonko également, amende baag lan ko daan.
Aywa, La Tribune.
La Tribune daal di ñëwaat rek ci Mame Mbaye Niang mi nga xamante gis nga ko, éliminé na Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi. Cour suprême am na lu ñu ciy dëggal, gis nga ko rek, contrôle parrainage Conseil constitutionnel. Yéen kaay bi neen daal, gis nga ko rek, de qui se moque-t-on? Anta Babacar Ngom passe là où les six PM échouent. Xëy na dafa def lu PM yi defut.
Aywa, ñu dem ci Walf.
Daal di ñëwaat rek ci Walfadjri ak tamit, gis nga ko rek, débouté nañ li nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, exclure ko ci élection présidentielle yi. Contrôle parrainage, gis nga ko, les premiers ministres moom dañoo redoubler. Ñi ngi nii, ñoom ñi nga xamante ni daal ñenn ñi éliminé na, ñenn ñi dañoo war a jaaraat. Anta Babacar Ngom, gis nga ko rek, sauvé na honneur jigéen ñi.
Aywa, Les Échos.
Les Échos daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy Ousmane Sonko écarté par Mame Mbaye Niang, jëm ci dogal bi nga xamante ni Cour suprême daal dina koy jël démb avec condamnation boo xamante ni 6 mois avec sursis la, il est inéligible. Mu sukkandiku ci yéenekaay bi. Maître Khoureychi Ba am na kàddu yu mu ci yëkkati, l'avocat général. Moom li mu bëggoon sax kon moo ñu daal di rek demander cassation, wante juge bi topp ko ci. Et puis Lions yi démb daal ñi ngi doon décontracté Fati.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour daal di ñëwaat ci Cour suprême bi nga xamante ni kon confirmé na condamnation en appel, gâteau pimenté pour Sonko, l'opposant kon perd son éligibilité, jëm ci yéenekaay bi. Et puis tamit Anta Babacar Ngom plus qu'un poussin. Ak yéen ñaar sax da ngeen niroo li ngeen sol, Fati, da ngeen a weer ah.
Waaw, aywa, ñu dem ci L'As.
Waaw, daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon moom.
Mooy laas.
Ñoo nuroo yëre, dëgg la.
Ah.
Aja.
Waaw, famille la kon am ngeen candidat. Mame Mbaye Niang moom it gis nga ko rek, se paye la tête de Sonko bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ndax gagné na kon procès bi, ndax condamné nan kii di Ousmane Sonko. Et puis Aïssata Tall Sall, Anta Babacar Ngom ak yeneen i xibaar yoo xamante ni kon dinañ ci ñëwaat.
Aywa, Source A.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, fait de rêve pour Sonko. Cour suprême confirmé na kon verdict cour d'appel ba. Anta daal di ne rek dribbler son monde, daal di jàll ci parrainage yi. Ca jamono jooju gis nga ko rek Pastef ak parrainage citoyen, Bassirou Diomaye Faye kon gis nga ko rek am na chance ngir participer ci élection présidentielle yi, raison kon d'un pari risqué ci wàllu doublon yi nga xamante ni rek war na ko rectifier.
Aywa, ñu dem ci Le Témoin.
Waaw, jëm ci cour suprême bi nga xamante ni termine avec kon gis nga rek liggéey ba ah boo saaganul daal fast track baag li nga xamante ni am na ci ak taxawaay beeg yu ni mel daal ñëw na ci Anta Babacar Ngom également ci nim jàllee ci parrainage bi. Yéenekaay bi def ci taxaw seetlu.
Aywa, Sud Quotidien.
Sonko du bokk buñ sukkandiku ci yéenekaay bi, nee na out. Yéenekaay bee ko wax ba tax na kon première chambre pénale bu cour suprême brisé na rêve présidentiel bu maire bu Ziguinchor.
Tàggat yaram ak Record.
Ak Record ak gaynde yaa ngi ne gis nga ko Pape Matar Sarr, ñoom daal gis nga ko à cœur ouvert ak open press bi nga xamante ni def nañ ko démb. 22 lions ci ngoon nga mën a entraîné, 4 yoo xamante ni ñu ngi leen di denc gum seul Gana Gueye yoo xamante ni kon ñi ngi koy xaar. Pape Matar Sarr tamit gis nga ko am na waxtaan boo xamante seq na ko yéenekaay bi, pourquoi j'ai perdu face à Modou Lo, muy loo xamante ni Boy Niang wax na ko.
Aywa, waa Pikine, ñu dem ci stade.
Waaw Gonflé à bloc yaay tàndal li nga xamante ni mooy revue de presse, yaa ngi may gaawtuloo loolu romb nañ ko. Ñëwal ci li nga xamante ni kon moom mooy Lions yi défi, gis nga ko rek ngir conserver titre bi. Sadio Mané, gars yi daal am na ay entretien yoo xamante ni ñi ngi ko séq ak yéen kaay.
Aywa, ñu jeexalee ak sunu lamb.
Waaw, moom Balla Gaye moom ma nga ca France di waajal baax a baax, xaw ma kan la war a daje, wante nee na gis nga ko rek ca institut ba nekk ca France daal fa la nekk ca Paris di entraîné na ca jamono 22 victoire Modou Lo égal Balla Gaye 2 jëm rek ci li nga xamante ne mooy taxawaayam ci làmb ji.
Jërëjëf, merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéen kaay yi ak la ñu xëyee. Ñu des ci actu commenté bi, El Hadj Malick, ak li xew niki démb ca Cour suprême, affaire Prodac, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko.